Seen émission Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Tey ñu ngi ànd ak njiital Pastef, monsieur Ousmane Sonko. Sëñ bi Sonko, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Ñu ngi leen di fay, sëñ Assane. Di nuyu mbooleem auditeur u RFM yi.
Waaw, Ousmane Sonko, mbokk yi, ancien inspecteur des impôts et des domaines. Wàllu réintégration wax nañ ko fi waxati, wàllu jéggal ndaka noonu, fan lañ ci toll, monsieur Sonko, ci sa wàllu situation personnelle?
Ci ban fànn?
Ci wàllu ndax ñu ngi waxtaan en vue d'une réintégration éventuelle, wala wàllu njéggal, wala ñu introduire demande ak yu ni mel.
Déedéet, gëmuma ni lenn ci loolu am na, wala su amee it man yëguma ko. Waaw, lenn moom laa xam ni jot na fee am, mooy bi mbir mi amee, syndicat wu impôt et domaine dañ maa seet si ne mën nañ leen bàyyi ñoom ñu introduire benn recours ci Cour suprême pour le principe. Pour que ñu xam ni mbir mi warul doxee noonu, ndax tey administration fiscale moom defe naa ñi fay politiquement ci gën a tuuti. Ndax ñoom Amadou Ba ak ñoom El Hadj Mamadou Diaw ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak inspecteur des impôts yi politique kenn xamul ni mu toll. Ba ci ñi ci mujjee, ñoom Mamoud Diallo, borom meeting yu ngand yeeg ñoom seen. Waaye li tax fonctionnaire tànkam ngi political état naan Macky Sall fi dàq moo fi gën, problème amul, waaye amul sañ-sañu def opposition ba tax ñu war a mun a attaquer ko ci liggéeyam. Loolu ñoom ñu considéré woon ni jurisprudence précédent la boo xam suñ ko bàyyee mu law, dina di mën naa doon luy xoqatal fonctionnaire yu bëree bëri bëri ba dootuñu ñeme engagé wu. Biñ ma ko ñaan it, may leen y a pas de problème, mun ngeen déposer seen recours. Defe naa recours ba jëloon nañu avocat. Déposé nañu recours ba Cour suprême. Agent judiciaire defe naa def nay conclusion, ndax dañ may woo léeg-léeg di ma wax. Waaye man sama bopp suivre ma dossier bi parce que tollul ci man foofu ci wàllu yitte. Waaye lépp lu jëm nag ci ay waxtaan ak ay demande de grâce ak yu demee noonu. Ah, kooku de su dee am na it, xanaa ci feneen la amee, waaye yëguma ko.
Pourquoi ñoom nag say naatangoo defee mën a koon def un combat de principe quand même, introduction bi ci, parce que ci yoonu dëkku yoon la ñu ne, ce serait regrettable quand même que koo xam ni jàng na, ay waajuram def ci moom, mu tekki bis benn politicien war a dogal ak dàqam.
Waaw, yu bëri da cee am. Bu ci njëkk mooy sama wërsëg man tënkuwul ci fonction publique. Li ko firndeel mooy jóge naa fonction publique depuis ay weer te maa ngi sant Yàlla. Maa ngi ci samay activités yoo xam ne amul dara lu ma doon am ci fonction publique te ñàkk ko tey. Ñaareel bi mooy dama bokk ci ñi nga xam ne dama gëmul indépendance suñu justice, surtout dossier su xasee ba am caractère politique. Moom munoo ci am benn yaakaar ni suñu justice bi dina ci àddu loo xam ne day jëm à l'encontre de volonté président de la République bi nga xam ne tey dafa toog ci kaw justice bi. Waaye teewul it boo def naa ko combat de principe, ndax ànd naa seeg ñoom. Ndax avocat yi sama tur la ñuy déposé de bokk naa ci yenn séance yu ñu doon def ak avocat yi ci cabinet ki ci gën a mag ci ñoom. Donc maa ngi ci combat bi, waaye rek dama bëgg a wax ni du combat goo xam ne man dama jël sama lépp wéer ko ci loolu. Ndax tollu ma foofu.
Lan la la commission discipline bi reproché ak lan nga jàpp ni moom nga def? Am na ñu gis ne xëy na sa taxawaay nga def ne citoyen balaa yi fii gën a nëpp gën a yàqu. Am ñu ne aussi da ngaa ne ci biir révélé ay secret waru la woon, am na benn certain devoir de réserve bu la waroon. Finalement ci diggante ñaar yooyu lay wax.
Xam nga, man tey laa gën a mën a wax. Tey jii xam nga nekkatuma fonction publique. Te bis bu ne ma yëg ndax dëkk bi moom te contrainte yi ma amoon ba tax li ma doon xamee sama liggéey daan ma ko wax, tey amatuma ko. Ndax man li ñu bind ca rapport ba yépp, amul lenn loo xam ne mun nañ ne ci liggéeyam la ko xamee. Lépp ay rapport public la yoo xam ne mi ngi ci site ministère des finances, mi ngi ci site gouvernement, mi ngi ci journal officiel. Amul benn boo xam ne mën nañ ne man damaa nekk inspecteur des impôts, masalan ñu jox ma ab dossier ne ma yow demal vérifier entreprise sàngam, ba dem gis fa lii, ñëw génn wax ko. Amut. Lépp ay rapport public la. Te ba tey jii nag noonu la ñuy continuer, ndax maa ngi liggéey ci ay domaines yu bari yoo xam ne Am na sax lu ma ci waajal ci fan yi di ñëw. Loo xam ne peut-être moo raw foofu ñoom loolu ñu doon wax noonu. Donc loolu li ne ci rapport bi, ñoom xam nañ ni amul ci dara loo xam ne lu taxaw la, waaye dossier bi dossier politique la woon depuis le début. Mooy bi ñu dooree nun ci politique, dañoo dugg ci politique fas yéene andi lu bees, lu wuteeg li ñu xamoon. Mooy problème yi nga xam ne mooy problème mu Sénégal dëgg. Ñun dugguñu ci politique pour ay xastanteeg ay njëkkante poste ak yooyu ñu xamee di ëpp ci politiciens yi. Ñun dañoo dugg si ne mënuñoo am li ñu am ci xam-xam ak ci njàng, jaar fi ñu jaar pour ñëw te duñu wax lii problème mu Sénégal, li tax Sénégal 57 ans après indépendance tey ñu koy continuer classé ci 25 réew yu gën a ndóol ci àdduna. Lan moo ci suñuy responsabilité gouvernant? Ñun looloo ñu andi ci politique. Bi ñu ñëwee nag commencé ci loola, commencé te gis nga bi ñu dalee wax ba léegi, amul dara lu ma mus a wax ñu weddi ko nag. Xam nga wax naa fi ni référendum bi du jar 3 milliards 200, ñu weddi ko, yu dem seen journaux yooyu jege nguur gi ñu bind lu ne. Waaye bi loi de finances rectificative ñëwee, gis nañu référendum bi lu ëpp 10 milliards dugal nañ ko ci. Boo boolee poste budgétaire yëpp. Neewoon nañ leen fi ah xaalis réew mi da doy na waar gannaaw arbitrage ArcelorMittal bu doy waar boobu ñëpp doon jooy. Waaye ñun bi ñu jëlee loi de finances yi tegle depuis 2014 ba léegi, gis nañ ni am na 5 milliards bi manqué. Ñu laaj leen fi mu dugg, waaye mujj nañ yéeg ni ndekete 5 milliards bi ay avocat lañ ko fay, ñu ci ëpp ay avocat tubaab. 5 milliards pour ñu dem def arbitrage boobu nga xam ne suñu 250 milliards sànq nañ ko ci àll bi. Wax nañ leen fii marché ak de gré à gré ñuy joxe par exemple ci cité Diamniadio bi, kenn mënu koo weddi. Li ñu leen wax ci pétrole bi, kenn mënu koo weddi. Li ñu leen wax ci Assemblée nationale, impôt député yi. Cool yi bëri na, waaye fu ñu mujjee naan Assemblée nationale la ngi def ay paiement, kii mi ngi def ay virement. Mun naa lim lima lima lim, amul dara loo xam ne ba tey ji teggi nañ ko ci li ñu wax bi ñu duggee ci géopolitique ak léegi.
Li nga wax ne que yaa ngi koy révélé du ay secret yoo génnee par rapport ak li la waroon ne droit de devoir de réserve. Pourquoi syndicat bi porté wuñu xeex bi, le syndicat des inspecteurs des impôts et domaines?
Mais porté nañ ko, ndax bi mbir mi amee yéen dégg ngeen coow li. Def nañu li ñu war a def, xeex nañu, téyewoon nañ fi seen dañuy def grève. Man maa leen woo ne leen su ma sañoon ngeen bañ cee egg foofu, parce que jaru ko. Te service public la boo xam ne bi mbir mi amee, man li ma gëm ba gëm mooy li ëpp ci citoyen, pour te dire 95% des citoyens wala lu ko ëpp, naqarul nañ ko te ànd nañu ak ñun. Citoyen boobu warul jóg naan maa ngi dem impôt parce que damaa soxla état de droit wala damaa soxla timbre wala lii ak lii, ñu naan ko impôt dañ ko bloqué ndax Ousmane Sonko. Waaye nag d'accord naa ak yéen ngeen continuer ci wàllu justice, comme ne ngeen da ngeen di déposer recours. Donc boobu ba léegi ñu ngi koy xeex ci niñ koy xeexee, waaye nag dañoo jàmmaarloog état ak li mu yor, mais ni mu téye administration, téye ko justice bi, téye ko leneen ak leneen. Mais ñu ngi doon wax dëgg Yàlla solidarité totale, ndax xaalis bi ñu jël fay ay avocat, solidarité bi ñu am sama digganteeg ñoom te mënuma wax yëpp fii ak yu demee noonu. Man loolu doy na ma ci xeex bi.
Très bien, parce que xeex bi dafa mat a xeex quand même. Bu dee effectivement nin ko nataale la amee ne ci réew moo xam ne ñi ànd ak buur war nañu mën a politique ne ay fonctionnaires et les autres non. Loolu aussi dama gis ne bu dee noonu la tëddee, injustice la bu ñu war a xeex ci réew mi. Réew mi doot notamment ñi ko yor tey ay rupture lañ doon wax war nañ.
Waaw, ñu ngi koy xeex, waaye man dama ne tey suñu doxoon sax ba Yàlla def ci principe, justice génne ne de ci principe ñu ne Ousmane Sonko li ñuy wax ci moom amul, delloo nañ ko place am, dama naan gagné nañu combat de principe. Te c'est un signal fort pour les fonctionnaires. Waaye man mii de du ma dellu ak fonction publique, parce que dama bëggatuma fa. Def naa fa 15 ans, liggéey naa fa ci liggéey bu rafet, jëriñ naa sama réew en tant qu'inspecteur des impôts, des centaines de milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma def lu ma warut a def. Waaye jàpp naa ni combat yi ñu mëne dafa àndatul sax ak yooyu. Am naa yeneen yi ma yitteel. Te it bi ma génnee foofu ba léegi ba sumb yeneen, gis naa ni ndekete nag ñun xaw na noo dee te yëguñu ko.
Mais ci laaj bu simple rek, ku ne ci mbedd mi, Ousmane Sonko lan lay dundee? Na ma njaboot gi baal nag ci poser question bu ni mel, mais quand même ki ne dàq nañ ko place am, lan ngay dundee?
Maa ngi dund bu baax, alhamdulilah. Benn, damay remercier sénégalais yëpp, ndax bi coow li amee léegi gis naa ci solidarité boo xam ne muy waa fii ak waa bitim réew. Man dama cee mujj am kersa. Moo tax phase de transition bi sax daanuma ko, daanaka yëguma ko. Bi loolu weesoo it, man am naa profil boo xam ne su ma lambee ca man la. Ndax bëri woon naa proposition ay institutions internationales ay organisations, waaye sama indépendance laa bëgg a garder par rapport ak li ñu sumb. Taxawal naa it sama mbiru bopp, sama cabinet bopp.
Boo xam ne consultance expertise lay def. Te ci kàttanu Yàlla commencé naa am samay premier marché yoo xam ne ci formation ak ci Déedéet, privé sax gaw ma ni dañ ma gaaw a jox marché, waaye daal ñu ngi sant Yàlla.
Xanaa ay marché privé la. Parce que
Am na, xam nga réew mi bëri na ay institution ak ay organisation yu fii liggéey te soxla xam-xam. Donc léeg-léeg ñu def appel d'offre, nga déposé, Yàlla def nga gagné. Dem def say truc, liggéey ci 2 fan, 3 fan wala benn étude un mois, nga am ci loo xam ne daanaka sax peut-être daana ko am ci fa nga newoon. Donc ba léegi daal fi ñu toll nii mooy dalal xelu sénégalais, surtout suñuy soppe yi nga xam ne manifestation jóge na fu ne. Ñoo ngi sant Yàlla. Su dee ñi def lii nga xam ne ñoom fayante ak utiliser moyen de l'État ci coxor pour lor doomu aadama rek moo leen tax a jóg, te ñëpp xam nañ noonu la ñuy fonctionner. Nañu xam ni seen objectif raté nañ ko. Te man libéré nañ ma, ma am tey sama liberté, mun a dem fu ma neex lundi ba dimanche, mën a tukki saa su ma neexee, te loolu yëpp mënu ma ko woon ba may ne ci fonction publique.
Am nga ay souci sécurité? Parce que ni réew mi tëddee, léeg-léeg nit ñi foog lu amul quand même.
Samay jege ñaale.
Ni nga présenté gars yi, effectivement mën nga leen sax yow diaboliser autant, mën nga ne à un moment donné dañ la bëggoon diaboliser, mais yow est-ce que diaboliser loolu trop ne ñii kat attan nañ lu ne?
Non, man samay jege ñaale, à commencer par parti bi ak samay mbokk ak ñëpp, yàgg nañu insister ci souci sécurité boobu. Am na nag ay matuwaay yu ñu ci jël yu ma dul wax fii. Te alhamdulilah. Waaye léeg-léeg di nga sentir souci sécurité, ndax li nu nekkit dafa am ñoo xam ne nguur jàppeewuñu ko li tubaab di wax sacerdoce. Dégg nga barki dem bu li président Macky Sall moom ci wax ci boppam wax. Nee na ñëpp xajuñu ci gâteau bi. Ñoom nguur gâteau lañ ko def. Soo de waxee ñu ne suñu teraanga la bëgg a yàq. Ki nga xam ne nag noonu la considéré.
Nanguloo ko ni français la doon làkk rek, c'est xam nga y a des termes consacrés.
Déedéet, loolu koy Loolu ab lapsus la.
expliquer un peu que. Non, laaj la, man damay laaj rek.
Loolu du lapsus, dafa trahir rek benn gis-gis, mooy ñoom Sénégal état bi dañ ko jàppee benn gâteau bu ñu war a séddu. Benn dividende actionnariat wala yu mel noonu. Donc moo tax léeg-léeg suy wax mu feeñ. Xam nga ñun dañoo am président boo xam ne saa yu waxee te liirul discours rek, moom mun nga ci jàng lu bëree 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 bëri. Loolu moom mooy truc. Léegi ñooñu nag ni ñu gisee nguur, ku ñëw di leen critiquer wala di feeñal seeni mbóosóor, dañuy jàpp ni kii suñu teranga la ñu bëgg a yàqal. Ki gisee noonu mbir mi nag, mun na ko jaral lu ne. Mun na ko jaral lu ne, ñun xeebuñu lu ne. Léeg-léeg nag ñu am ay information ci ay ñuy waajal ay complot, naan fii lay jëlee lii ak ñee koy financé ak ay dafa bokk ak tel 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 kuréel ak wala yu demee noonu. Ci 2 fan it gis nañu keroog bi ma demee Assemblée nationale, ne citoyen la, premier ministre day def déclaration, maa ngi dem assemblée. Waaye dafa mel ni assemblée bi bés boobu jaxasoo na ci loo xam ne jaru ko woon, ndax mënoon naa dugg génn. Waaye dugg naa bëgg a jël samay note, alkaati bi ne ma fii kenn du fi jël note. Ku ñëw déglu si premier ministre kay am nga sañ-sañ jël note.
Normalement.
Ñu génn di dem. Ndekete ñu ngi positionné ay jeunes APR yooyu ñu taxaw ci bunt bi. Ku nekk di saaga, ku nekk di yooxu. Su ma àndaloon jour boobu ak sécurité, mën na am ñu dal sama kaw. Donc léeg-léeg dinañu am souci boobu, waaye nag nun duñu ku ñuy tiital wala ku ñuy xoqatal. Nun duñu tomber ci paranoïa, parce que ñoom seen style gouvernance loolu la. Mooy nañu fexe ba benn sénégalais dootul ñeme. Gis nga tey Sénégal, man su may wax ak sénégalais yi damay jaaxle. Koo waxal, koy waxal téléphone ñaan ah mais attention, ñu ngi sur écoute. Nangam nangam. Non, ñii dañoo bon, ñii dañoo soxor, ñii dinañ la pexeel nangam nangam, utal ay garde du corps. Ñoom loolu moo leen arrangé. Mooy fexe ba créer benn psychose, benn paranoïa, ba benn sénégalais dootul ñeme. Ñun nag duñu xeet googu.
Mais nit ñi tam ci seen wàllu bopp, xam naa ni boo paree ci Macky Sall, ci askan wi nga jëm. Il faut que ñuy waxante suñu biir yenn vérité yi, taxawaay gi citoyen war a am. Ñeme googu ngay wax du sax ak ñemeeg témérité, mais approprié wu yëf yi, xam ni yëf yi du yëfu kenn, sa yëf la, yow mi nga xam ne yaay citoyen.
Sëñ Assane nag, yaa ma bëgg a boole askan wi, yaa ma yóbbu ci askan wi.
Non, c'est-à-dire seen taxawaay ci xam naa di nga fa egg ak ñoom. Parce que maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg ci mbiri pétrole bi nga ne waaw, de toutes les façons man li ma ci mën mooy lii, li ci des seen ëllëg la ak bu ëllëgu doom, ce qui est vrai quand même.
Waaw, am na loo xam ni dama lay tooñ rek. Xam nga léeg-léeg man ma nekk place journaliste bi ci la bokk, léeg-léeg ma wëlbati mbir mi, mais ñun li ñu wax dafa leer. Gis nga am réew kenn mënu koo soppi su waa réew mi bëggul soppiku. Loolu il faut mu leer.
Dëgg la.
Sénégalais yi dañu war a xam ni réew mu fi baax ba tey suñuy doom di jël gaal naan maa nga dem foofa. Réew moom dafa fu mu toll ay nit jël seen responsabilité, def seeni révolution. Révolution nag mun na nekk façon révolution bu ne. Révolution pacifique, révolution violente, révolution silencieuse. Barki dem rek gis nañ fi les révolutions arabes. Sénégal nag mooy réew moo xam ne Mun nga fi wax lu toll ni àdduna. Gis nga barki démb brésilien yi bi ñu ne am na ay cas de corruption. Lu mel lu tollu 2 millions de Brésiliens ñoo doon génn bis bu ne. Ba keroog bi ñuy daaneel Dilma Rousseff. Corée du Sud nga xam ne mooy 10e économie mondiale, ëpp ñu doole nun 100 000 yoon. Waaye keroog bi ñu ne, waxuma la présidente bi de, waaye bi ñu ne benn xaritu présidente bi di conseiller am dañ koo jàpp ci mbirum corruption, peuple bi yëpp a génn ba keroog bi ñuy daaneel présidente bi. Fii nga mun a génne lu toll ni àdduna. Xoolal li xew ci pétrole bi. Pétrole bi dañ koo saax-saaxe. Noonu la ñuy def ci zircon bi. Sabodala fële noonu lañ fay def. Nga mën ko wax sénégalais yi, kenn ku ne toog fi mu toog naan sàllaaw sàllaaw.
Est-ce qu'il y avait assez de preuves, ay firnde ci ne loolu ngay wax ni ñoom def nañ ko?
Ma ne lu weesu preuve am na fi. Te gis nga, dama lay wax lenn, sëñ Assane. Gis nga ku fi nekk opposant, wax lu toll noonu te amoo ci benn preuve, Rëbës nga jëm. Coow li yëpp dem def seeni montage, dem jëli seen saay-saay boobu nga xam ne repris de justice de Franck Timis, andi ko mu naan day def ay plainte ak nangam nangam. Yooyu yëpp c'était pour faire diversion. Mais gis nga li ma la wax ci pétrole bi, mooy lañ ca def yëpp ci début ba ca fin ba. Violation code pétrolier la, violation code général des impôts la, respecté wuñu benn charte, te ñi ñuy jox pétrole bi waruñu leen ko woon jox. Loolu moom lu ma affirmé la. Te ragaluma ci dara ba cour internationale la et mais pétrole bi suñu pétrole la. Suñu pétrole yi doom la. Balaa pétrole bi yeneen ngi fi woon. Li xew ci Sabodala. Barki démb rek ministre des mines Aly Ngouille Ndiaye jël na daa di yokkal Sabodala exonération fiscale am ba 2022, te yoon may ko mu sañ-sañ boobu, moom amatul droit. Mi ngi visé ay article code minier 2003, te boobu abrogé nañ leen, amatul. Yu mel noonu bis bu ne ñu koy def te ñu koy wax sénégalais. Li tax ñu jëlee Nafi Ngom Keïta fi mu nekkoon, pétrole bi kese la ak yeneen dossiers yu musul li woon ak dossier wu COUD beeg ñoom seen. Li tax gis nga ba ci le jeune dem bi def li mu wax magistrat. Fi mu ne ni ñu ngi koy waajal. Dañuy xaar rek ba situation bi gën a calme. Mais am askan su mënul aar ñi ko taxawal, ñi nga xam ne poste taxul ñu wax, alal taxul ñu wax, amuñu dara lu ñuy séntu lu dul bëgg Sénégal, doon ay patriote. Su askan wi mënul aar ñooñu ba ñooñu ñépp ñu faagagal leen, dinañ jublu ci askan wi toroxal ko fi bëccëg mbir kam te kenn du fi jooy. Moo tax doyatul rek ñu naan ñu ngi daas fanaanal, yor nañ suñu carte électeur. Balaa élection di jot dinañu yàq mbir mi yàqin boo xam ne tey décret bu président Macky Sall signé ci pétrole bi, pour nga dénoncer ko lu métti la. Soo dénoncé ñu dem cour arbitrale fële à Paris, ñu ne Sénégal condamné nañ ko 250 milliards wala nangam noonu. Teewul nag ñun li ñu wax mooy bis bu ñu Sénégalais wóolu woon ba teg ñu ci bopp réew mi, contrat minier, contrat pétrolier, accord de pêche, lépp dañ koy renégocier.
Maintenant askan wi xam naa ni ñëpp génnandoo baaxul. Assemblée nationale lu muy jariñ yëf yi aussi foofu la nekkee. Est-ce que yow gis nga ni assemblée def na li ko war ci dox gi mu war a dox diggante nguur gi, le suivi bi ko war ak askan wi muy liggéeyal?
Assemblée, defe naa ñoom seen bopp, lenn ci ñoom nee nañu c'est la législature la plus nulle de l'histoire du Sénégal. Assemblée nationale.
Ils disent le contraire, notamment le président Niass.
Waaw, waaye xam naa ni kenn ci ñoom, defe naa président groupe parlementaire la, waxoon na fi loolu, ñëpp dégg ko. Assemblée nationale, Maître El Hadj Diouf, defe naa ab député la, sama xolowaale sa wax na ko fi. Assemblée nationale, lépp la mu des assemblée nationale, ndax assemblée nationale dafa am ay mission yu am solo. Ma ciy profité di wax sénégalais yi ni ku leen ne assemblée nationale amul njëriñ da leen di nax. Waaye ci ña ngeen di fal nag ak na ngeen di fale, fa la assemblée nationale mu ne am njëriñ am déet. Ndax soo ñëwee suñu constitution, article 67 dafa def répartition compétence entre législatif ak exécutif. Nga dem article 80 ak li ci tegu, mu wax la lan mooy attribution assemblée nationale. Mais booy liir yooyu da nga naan ndekete assemblée nationale moo ëpp doole ci réew mi. Mais tant que ñi ngi jël majorité parlementaire ak majorité présidentielle mu doon benn couleur bi, rôle boobu assemblée nationale du ko jouer. Du rôle proposition de loi. Ñaar assemblée nationale, est-ce que législature bi mus nañu sax porter benn loi? Wóoruma. Nga jël rôle contrôle de l'action gouvernementale. Barki démb Burkina Faso, seen assemblée nationale moo def mission d'enquête parlementaire seen mine, épinglé Franck Timis, ne nañu retirer contrat bi minier bi ñu ko jox foofu et nañ ko poursuivre en justice. Loolu mooy rôle assemblée. Mais fii scandale yi ñu fi wax yëpp, carburant frelaté, pétrole, les marchés publics, les mines.
Amul ay commission d'enquête.
Da nga ko fay dégg. Ñu ne fii rek di taasoog di xuloog di def yeneen yu dul noonu. Moo tax pour ñu xam njëriñu assemblée nationale, benn, il faut ñëw fa ay députés yoo xam ne mat nañ luñ leen doyee. Deuxièmement, am nañu seen indépendance, réew mi rek a leen ñor.
Et troisièmement, Sénégalais yi nañu expérimenter pour une seule fois. Nun de suñu amoon majorité assemblée ci un an et demi de ce Macky Sall mandat, Sénégal yëpp dinañu xam gouvernance su Macky Sall nu mu demee, ndax dinañu def suñu enquête, commission d'enquête.
Par contre am nañu ne cohabitation bi du def lu may lëmbe réew mi, indi blocage. Ni ngay waxee ni que yow ni assemblée melo gi soppi baax na ci askan wi, noonu la ñoom ku mel ni président Sall waxee ni que sénégalais yi du dugg ci aventure bu ni mel, maanaam fexe ba cohabitation am fi.
Li tax sénégalais war ko jox plein pouvoir pour mu continuer ni mu nekkee ni Assemblée nationale, ñun suñu régime, régime présidentialiste la. Du régime présidentiel, du régime parlementaire, présidentialiste. Régime bu ni mel tey, su opposition amoon majorité Assemblée nationale, mënul créer de facto cohabitation lu dul ñaari parti ñoo ko déggoo. C'est-à-dire soo demoon ci régime yu mel ni Grande-Bretagne, régime parlementaire dëgg-dëgg mooy ki am majorité assemblée mooy constituer gouvernement am, nekk jël premier ministre am. Mais fii suñu constitution waxul loolu. Suñu constitution dafa ne président de la République mooy définir la politique de la nation, nommé premier ministre am. Donc su président de la République perte assemblée ne ah, j'ai intérêt négocier, bu boobaa opposition bi jël majorité mooy xool. Waaye nun de su doon ñun ñoo am majorité, du ñu dem nekk premier ministre wala dara. Nañ ko bàyyi moom mu continuer, parce que soo nekkee premier ministre, tu es là pour appliquer la politique du président de la République. Te man gëmuma PSE. PSE génnewuñu ci ndóol, génnewuñu, émerger loo ñu, donc du ma dem di dugg ci yooyu. Mais Assemblée nationale bi noonu dinañ fa toog. Bu àndee budget, loi de finance, dinañ ko càmbar xool. Suñu amee amendement, dinañ ne lii amendement la, nous voulons plus de crédit pour santé bi par exemple, ndax mënuñu gis nga li xew ci santé bi, plus de crédit pour école bi, moins de crédit pour ay investissement de prestige, ay train fii, ay lu kenn xamul. Donc loolu am nañu sañ-sañ bi ñun. Waaye duñ ko gàllankoor, nañ ko bàyyi moom mu yeggali mandaam. Ñaareel bi nag, dinañu am suñuy proposition de loi ñu nit ne par exemple am nañ sañ-sañ ne fonds politique d'accord tuñu mu am Sénégal, parce que njaaxum la, musiba la. 8 milliards nga jël ko jox ko benn citoyen ak comme munti doon, te amul contrôle, amul dara, mu ciy jox ku ko neex saa su ko neexee, loolu mënul am parce que suñu impôt
la. C'est un exemple wala yéen da ngeen ko boole ci li ngeen nar a xeex bu ngeen jël ñëwee?
Ñun si suñu gis-gis la bokk ni loolu warul am. Njaaxum la cim réew. Vecteur de corruption la. Mooy li ngay dégg rek, jox nañu imaam yi nangam imaam.
Mais loolu tam du suqi ba mu jeex aussi kilifa gi, xam nga tam kilifa tam kenn du ko suqi noonu ba mu.
De kenn du ko suqi. Gis nga àdduna ba mu daj. Démocratie boo dem, am na lu ñuy wax fonds secret. Fonds secret lu war a mën a am la. Parce que am réew du lépp la ñu mën a bind ci budget. Par exemple espionnage, réew yëpp ay def espionnage. Sénégal mi ngi am ay nitam partout di xool. Xam nga loolu doo ko bind ci budget ni Sénégal mi ngi espionné réew sàngam tant de millions. Loolu la ñuy wax fonds secret. Mais fonds secret boobu dañ koy encadrer d'abord ci vote bi, ba pare dafa am ñu koy contrôler. Boo demee fu mel ni France, day am ñaari sénateur, ñaari député, ku nekk ki représenté opposition, ki représenté majorité, ak waa Cour des comptes. Ñoom ñu prêter serment ba pare ñu rattaché leen à la commission des finances de l'Assemblée. Ñoom ñooy ceytu loolu, dërëm gu génn ñu xam ni fii la dugg. Mais jël 8 milliards jox ko nit, fu mu dem yor ku yor valise am, su ñëwee ne jox na nangam jeunes yi ñu ngi koy xëccoo, émigré jox na leen nangam, nit ñaa ngi xuloo nangam, loolu mënuñu tu ko nangu. Loolu laa ne mënul ne. Waaye prérogative yi mu am moom te constitution jox ko, kenn newul dañ koy laal. Loolu constitution ko jox te kenn mënul modifier constitution ne dañ ko fiy jëlee.
Kon daal amul benn risque ci Sénégal dund fi cohabitation Assemblée nationale ne ci loxo majorité.
Xam nga lan mooy ci risque bi? Mooy yorin bi gën a leer. Loolu rek la, te loolu defe naa njëriñu Sénégal la. Ndax tey nun bu ñu yoroon majorité Assemblée nationale, balaa ñu naan at wala at ak genn wàll, dina am ñett wala ñeenti rapport d'enquête parlementaire yoo xam ne dina leeral lu bëree bëri bëri ci réew mi.
Très bien.
Dinañu jëlit ay initiative de la loi.
Ma fàttali mbokk yi seen émission yoon wi ngeen di déglu RFM, ñuy dalal njiitu Pastef Ousmane Sonko. Sëñ Sonko, bërki démb lañ fi fetal suñu indépendance, ah 57 at quand même du lu ndaw. Bu ñu toogee ba tey ci Sénégal, naam def nañ ay jéego, waaye lan nan ngay def ban gab-gable li des ëpp, wala dañoo nelaw wala dañoo daagu?
Alaaj Assane, ñun dañoo def ñu jéego sañ, xanaa jéego en arrière lañ doon def. Ndax tey ñu ngi ñuy boole ci.
Ci rapport yi def classement yëpp ci indice de développement humain ci réew yi gën a ndóol.
Li ma jaaxal, ñoom yeneen chiffre la ñuy joxe ci leneen lañ fi dund. Bu dee jàmm ji, xëy na boo ko doon natt ci réew mi, macha Allah, di nga am foo ko ne nattee. Wàllu croissance, gis nga xayma yi ñu joxe 6.8 su ma juumul, et cetera. Donc ñoom gisuñu dellu ginnaaw boobu nga xam ne yow yaa ngi koy wax.
Non, damay njëkk wax ci bàyyi ma daaneel fi. Gis nga, croissance yi ñuy wax amut. Ndax d'abord c'est une tendance mondiale. Monde bi ñu génnee ci crise financière bi, diggante fin 2011 dugg 2012 ba léegi, le monde est en croissance. Réew yépp, amul réew boo xam ne tey mi ngi ci situation boo xam mun nga ne lii ay recul extraordinaire la ci wàllu croissance ak yu demee noonu. Soo xoolee ci wàllu production tuuti la ñoo ci gën a faible la ñun. C'est pas des exploits te conditions yi dafa favorable pour ça. Mais pour man, Sénégal lem ci waroon def yëpp defu ko ci. Yow, 2008, 2000, 2008 ba 2011, baril pétrole bi ñaata la doon jar? Ëppoon na cent et quelques dollars. Tey matatu sax 40 dollars ak yeneen prix matière yëpp. Donc dafa am contexte bu favorable benn. Ñaareel bi, croissance bi.
Et s'ils font plus d'investissement d'après toujours leurs propos, parce que aussi xam nga ñaari wet wàlla fi nekk, il faut que aussi ñuy fësal.
Bàyyi ma terminer ci analyse croissance
jàpp nañ ni ils ont fait jusqu'ici plus d'investissement boobu ci xaalisu réew mi la bàyyi ko.
Bàyyi ma terminer ci croissance bi, nga jël ñaareel bi. Croissance bi, li ñuy coow croissance yëpp taxul emploi am. Taxul pauvreté reculée, taxul santé améliorée, taxul éducation baax. Lan moo waral? Parce que c'est une croissance extrovertie. Loolu spécialiste yëpp wax nañ ko. Croissance la boo xam ne day génn réew mi. Ndax benn su dee ci wàllu marché public, plus de 64% marché PSE ñu ngi ko jox ay multinationales étrangères. Ba pare exonéré leen impôt, neen du ngeen fay fukki dërëm. Léeg-léeg sax dañuy àndaale seeni liggéeykat. Maintenant lu ñu liggéey soo ba ngoon jot mu génn réew mi. Ñun dañuy liggéey pour enrichir ñeneen. Bu dee wàllu économie de manière générale, études yu bëri wane na 80% suñu économie newul suñu loxo. Tey suñu économie tertiaire moo ci ëpp. Loolu muy lu wane ni suñu économie dafa wëlbatiku. Économie pays sous-développé, nu ñuy def ba yokk primaire mooy mbay mi ak secondaire muy industrie moo waroon nekk suñu objectif. Économie bu développé ba pare, li ñuy wax économie post industrielle, moom ngay gis service yi ëpp doole. Sénégal nag service yi moo nekk 63% suñu économie. La ñan ñoo yor service bi? Télécom, banque, assurance. Ka ban la ci sénégalais yi moom? Xanaa peut-être bi waa ji racheté temps yi Tigo. La ca des yëpp ci loxo jàmbur la nekk. Bu ko defee nga dellu ci PSE bi, 64% investissement PSE bi ci secteur tertiaire lañ ko bëgg a def. Mooy liy wane ñàkk gis-gis. Dama duggal ci PSE nga wax ma fan la nga gis fu ñu def industrie à part plateforme industrielle de Diamniadio. Nga xam ne waaw, pour nga xam ne délocaliser ay usines yuy ñëw monter fi. Amul benn vision industrielle. Ba tax tey suñ la nee def nañu 6% wala 6,% de croissance, xamal ni 5% yi génn réew mi, moo tax doo gis njëriñ bi. Maintenant soo nee investissement, mais investissement lan mooy investissement yi? Les gros chantiers. Yow sa njàng ma nga ci suuf. Tey nit ñaa ngi sukuraat fii ci wàllu cancer, mënuñoo faju. Ñun ñoo njëkk a am radiothérapie Afrique de l'Ouest 87 xam nga 89. Tey Mauritanie am na ci 6. Ñun ñu nekk fii di dàqanteeg nu ñu yóbboo ay nit Maroc. Yow say ndaw ñi ngi jël gaal di dee ci géej gi parce que mënuñoo am liggéey. Mais yow sa kii yëpp foog nga ni parce que xam nga lan mooy andi loolu. Ñoom jàpp nañ ne président Ablaye Wade li ko mayoon deuxième mandat 2007, sénégalais dañ ne woon comme ubbi na ay chantier, nañ ko may mu yeggali. Gis nga ay tabax ay mur ak ay tabax ay train du looloo yor réew. Réew mu ndóol bu mel ni Sénégal dafa am ay fondamentaux yu ko waroon jiitu yoo xam ne dañ ko sàggane. Barki démb laa jógee tournée Mbour. Waa Mbour ngee xoox problème mu ndox, accès à l'eau la ñuy wax ba tey. Koumpentoum barki dem gis nga leen ñu génn yor seeni truc di marche parce que ils n'acceptent pas seen forage bi une heure par jour lay dox. Problème yooyu nekk.
Malgré tous les efforts yi ñu def ci PUDC beeg yow da nga gis ba tey.
Xam nga foofu beneen problème la.
Ban xayma ngay def boo xam ni?
PUDC première tranche bi yëpp 130 milliards la woon. 130 milliards. Benn train wu moins de 50 kilomètres nga def ci 700 milliards. 130 milliards pour tout le monde rural. Loolu rek déjà wane na manque de vision ak déséquilibre. Gis nga soo buggee liggéey Sénégal, fexeel ba sénégalais gune fu mu ne, ñëpp sax mënuñu am loolu. Ndax mobilité bi baax na ci tuuti. Réew mi gën a dugalante, nation am. Waaye fexeel ba gox gu ne soo buggee def ville nouvelle. Loo teroon nga dem Njaareem wala nga dem Casamance wala yu demee noonu, nga ñëw biir Cap Vert di fi def, di fi tabax ay immeuble naan ville nouvelle. Donc loolu ñàkk gis-gis googu. Bàyyi asaka Ci monde rural bi ba pare jël lépp concentré ko fii. Te nag bu ñu nee lépp nag mi ngi jóge fii, dañoo lebi xaalis bu bëri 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 bëri. Gis nga dettu Sénégal bi Ablaye di dem, mi ngi wàccoon na ba 43%, tey egg na 58% quasiment rapporté au PIB. Ñu ngi leb rek, di leb, di dajale. Leb boobu ñun ñoo koy fay ak suñuy doom ak suñuy sët. Ca boobu jamono suñu xaalis gu ñu moom gu weex tal ñu ngi koy yàq di ko sàggane. Ñii di exploiter suñu mine, di exploiter suñu truc, remise gracieuse yi ñuy def fii ay multinationales yoo xam ne dañoo def fraude fiscale, ñu jàpp leen, redressé leen, am nga tant de milliards yoo ameel askan wi. Benn nit mun a toog ne maay ministre des finances, daal di signé ne baal nañ leen loolu, te boutiquier bi nekk ci coin bi su fayul impôt ñu tëj ko. Loolu mooy problème mu Sénégal. Sénégal am na loo xam ne mënoon nañ ko dajale. Budget bi 3000, nee nañ 3200 milliards. Man nee naa budget bi am nañu capacité 7000 milliards. Waaye li ñuy sànq ci xaalisu réew mi ngir.
Fan la 7000 yi jógee, 7 milliards yooyu?
Mooy loolu moo la wax, niche fiscale yooyu. Ñu bañ a dem fiscaliser. Multinationales yi fi nekk du ñu fay, di fraude.
Donc
suñu secteur yi ñu waroon fiscaliser.
Dérogation yi dafa ëpp.
Mais kenn xamul nu mu toll. Gis nga rapport.
Amul benn raison par rapport ak xëy na motiver, inciter les investisseurs. Yow jàppuloo en tant que technicien d'ailleurs de fiscalité, jàppuloo ni lu xel
Xam nga bi ñuy def régime dérogatoire dañ ne woon ñu jël ay misaal yu simple, wàllu pétrole, wàllu mine wala yu demee noonu. Comme investisseur day ñëw, xaalis bu bëri la ciy def te wóorul ni dina gis wala du gis et cetera, ñu nañu def code minier wala code pétrolier wala yu demee noonu. Am na yeneen code lu mel ni code des investissements, zone franche, point franc, tout ça, ñu ne nañ ko def pour nit ñi mën a investir. Waaye bi ñu defee xayma yi, man 2007 man maa njëkkoon bind article boobu, man maa ngi nekk secrétaire général syndicat impôt. Nguuru Ablaye Wade daal di def benn loi, loi 2007 25, ñu daggoon ko spécialement pour ArcelorMittal, ne ku fi investir ci lu mat 250 milliards, dañuy boole avantage yi nekk ci code des investissements ak avantage yi nekk ci code minier, dajale ko jox la. Ma bind benn article ne c'est une loi anticonstitutionnelle et dangereuse. Kii ko ci société civile bi jël ko, lu mel ni Forum civil, cooli ne gàñ ci la ñu le président Abdoulaye ne nañ def benn étude sur les dépenses fiscales. Premier rapport étude dépenses fiscales, bokk naa ci ñi ci liggéey, ñi ko bind. Dafa wone ni la ñuy perte ci at, par exemple ren rek, dernier rapport bi ñu def bu 2014 bi wane na ni ñu ngi ñàkk lu ëpp 500 milliards ci wax fànn googu rek. Lu ëpp 500 milliards ñoo ngi koy ñàkk, te lañ ci doon séntu mooy ci wàllu emploi ak ci wàllu investissement, amuñu ko.
Justement, loolu laa bëggoon wax, bu fekkee ne xel nangu loolu.
li gën a garaaw sax Amuñu ko.
Parce que pour nga mën a renoncer à 500 milliards, day fekk mu jur feneen. Donc ñàkk waru ci am.
Rapport bi dafa wane ni lañ ca doon séntu Rapport sur les dépenses fiscales nga xam ne direction générale des impôts et domaines moo koy def, ñu boole ko ci loi de finance bi, déposé ko ci table assemblée pour député yi nga xam ne ñoom lu ñu leen andil ñu signé, xamuñu sax li ñuy signé.
Rapport lan la loolu?
Bi andil nañ leen fi loi ci amnistie fiscale. Ñu waroon xam ni la fiscalité et l'impôt est du domaine de la loi. Keneen waru cee am sañ-sañ, président de la République sax amu ci sañ-sañ. Ñoom ñu dem voté loi boobu ne ministre des finances mun na baal ku ko neex impôt. Donc loolu rapport boobu day wone benn lii la ñuy ñàkk ci wàllu impôt ci lu ñu tey ñun suñuy exonération. Waxuma maintenant yi ñu mënul fiscaliser, lu mel ni immobilier bi wala lu mel ni informel bi wala yu demee noonu, mais li nga xam ne waroon nañ ko mun a jàpp ñun te code général des impôts waroon ko mun permettre, ñu ne déedéet, lii ak lii ak lii baal nañ leen ko. Ci kaw nag nañu investir xaalis Sénégal benn, nañu créer des emplois ñaar, léeg-léeg sax ñu ne nañu délocaliser dem implanté wu feneen fu dul Dakar ñett, ak yu mel noonu. Ñu gis ni loolu yëpp liñ ci yaakaaroon ci géey yëpp amuñu ko.
Rentable.
Amuñu ko. Ba pare ay nit ñëw nañu. Soo jëlee lu mel ni secteur tourisme, ay nit ñëw nañu, ñu jox leen ay avantages, waa APIX ñu dem fële Saly defar fa ay villa, jaay ko, jël seen xaalis ne tir, fay ñu lempo, créé ñu emploi, dara. Noonu lañ ko ñàkkee. Donc yooyu laa ne foofu la liggéey bi nekkoon, ñu ba ko fi di jël ay avion def ci nit ñu dul jeex, naan ñu ngi dem ay club de Paris, ay fu nekk di leb xaalis bu dul jeex. Loo xam ne ñooñu dañuy lebal ba pare imposer ñu seeni société. Li tax tey ñu ne Ila Touba chinois yee koy defar, parce que ñoom seen banque moo joxe ne jël leen suñu truc. Ñun am nañ fi ay nit yoo xam ne war nañoo mën a liggéey yenn liggéey. Soo jëlee garage pompier, jëlee fa garage bi ne dañ koy def cité.
Xanaa kay Sénégal nag nu ñu ñàkk-ñàkk xam-xam, ay tabaxkat a ngi fi. Nga dem jël ay Marocains jox ko ci au franc symbolique presque li ñu leen joxee prix au mètre carré bi par rapport ak li prix au mètre carré di jar foofu. Mais presque au franc symbolique la. Complexe boobu ñu am ñun sénégalais moo tax suñu PME yaa ngi dee. Suñu PMI yaa ngi dee. Ku fi yor entreprise BTP, ñi ñu mag ñi sax waxatuma léegi ñu ndaw ñi ngay bëgg a dee. Dañuy obligé di accepter sous-traitance ci conditions yi leen ñooñu di imposer.
Partenaires yi di imposer.
Di parce qu'il faut que ñu dund, il faut ñu am dara.
Yaa ngi annoncé benn livre encore sur le pétrole, maa ngi lay dégg ci Petite Côte bi keroog ak suñu naatangoo yi. Mën nga ñu ci résumer dara?
Seen naataango yi nag ñoom ñoo wax waxu livre rek, man foofu tudduma fa livre, dama wax ci pétrole. Waaye xam naa Voilà, xam naa nag dañoo
yeneen xibaar quoi yooyu ci génne. Na fekk mu doon yu wér quand même, parce que aussi, comme on dit souvent, gars yi itam ñu ngi lay xaar ñoom it ak seeni réponse. Bi nga fa waxee waxi contrat yi, gis nga siiwal nañu contrat yu bari.
Déedéet, siiwaluñu contrat yi, dañoo jël leen xawoon a arrangé ci contrat yi, waaye contrat yi dëgg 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 moom ba léegi génneeguñ ko. Ndax doo gis yu Petrotim ak ñoom seen. Mais li ma bëgg a wax foofu rek Li ma bëgg a wax foofu rek mooy am na yoo xam ne peut-être ci fan yu néew, incha Allah, comme dama ko bokk di liggéey ak ay nit yoo xam dañ coo sàkk woon tuuti discrétion, mais ci fan yu néew dina feeñ.
mooy problème am.
Waaye daal
Pétrole bi bari na coow de déjà.
Waa pétrole bi moom, li ma mën a wax rek sénégalais yi mooy Yàlla dafa def ñu découvrir fii pétrole. Ni mu toll kenn xamagu ko, ndax ay estimation la ñuy def fi mu ne nii. Tey ñu ne la toll na nii, gannaaw suba ñu toll nii. Waaye daal li wér ba wóor, ma jëlee ko ci ingénieur Petrosen yi sax, ndax man damay faral di dem di jëli information bi di ko vérifier, mooy gis nañ fi pétrole, gis nañ fi surtout gaz. Gaz gu bëri mooy fi ñuy wax Saloum, Kayar offshore ak Saint-Louis offshore. Sangomar bi la ñu gis pétrole bi. Muy xéewal ci Sénégal. Waaye du guléet, ndax amoon nañ fi yeneen minerai, am nañ fi phosphate bu bëri, am nañ fi zircon. Zircon bi ñu ngi ciy def lu doy waar. Man keroog bi ma demee Pire, waa Pire ne ma ñun ñoo xeex ba jël nañu 23 jeunes filles. Man leen su ngeen xamoon milliards yi fiy jógee, ñu koy escorté par des armées étrangères, jaarale ko ci train bi mu jël egg port génn réew mi, di ngeen xam ni 23 emplois du dara. Waaye loolu Yàlla def na ko Sénégal, ñu koy sant Yàlla. Waaye war nañu fexe nag waay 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 ba coono gi ñu daj, ndóol gi ne Sénégal, problème yi fi am, ñu ne loolu jëriñ na Sénégalais. Waaye li ñu nemmeeku mooy bi ñu nee gis nañu pétrole la njuuj njaaj gi commencé. Mooy dem nañu jël ñoo xam ne remplir ñu, mataluñu charte yi nga xam ne loi réew mi, code pétrolier li mu wax ni lii moo war a daje pour nit ki def pétrole, amuñu ko. Par exemple soo jëlee Petrotim. Petrotim musul def pétrole. Petrotim dañ koo créé gannaaw bi ñu ko signalee contrat, lu kenn musul gis. Te article 8 code pétrolier dafa ne balaa ñuy jël pétrole di ko jox, balaa ñuy jël benn bloc, parce que Sénégal 18 bloc la, balaa ñuy jox Assane Gueye bloc, il faut que Assane wane ni am na expérience bi, yàgg na koo def. Ñaareel bi, il faut mu wane ni am na capacité financière yi pour def ko, ba pare jël ay engagement, li ñuy wax l'engagement d'investir ak ay garantie. Loolu lépp dara amu ci ci kaw Petrotim. Ñu gaawantu te am na ñeneen ñu ko doon yootu ci boobu jamono, ñoo xam ne mataloon nañ charte bi. Lu mel ni Tullow Oil, benn entreprise bu tudd noonu, doon négocier ak ñoom ba ñu sori, ba ñu laaj ko sax mu joxe lu mat 1,5 million de dollars. Ñu xëy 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 rek ñu ne signal nañu Petrotim. Loolu musiba la. Petrotim musul am yéene liggéey Sénégal.
Mais qui maintenant pour non seulement vérifier tout cela, mais arbitrer, wala mun tam arbitrage?
Non, lañ ca mën am na loo xam ne bëgguma cee xaabaabal parce que dafa am ñu ciy liggéeyal. Waaye bu soobee Yàlla nag, ñun dinañu déposer ay recours fi ñu ko war a déposer. Fii comme bitim réew dinañ ko déposer, parce que dafa am ay convention yoo xam ne Sénégal da cee jël engagement pour la bonne gouvernance et contre la corruption transfrontalière. Gis nga mbirum Petrotim, rakku président ba ca nekk rek du yoon. Du yoon. Te liñ ko ci dugal bëgg a trafic d'influence ak kuy signé moo tax. Ndax liñ naan président Abdoulaye Wade moo signé, président Abdoulaye Wade ñoom seen nguur contrat ba la ñu signé woon. Mais loi bi dafa ne contrat buñ ko signé, tant que décret amul, décret d'approbation, contrat ba amul validité. Ñoom ñoo signé, ñu ngi ko signé en juin 2012, moom bi mu prêter serment ba noppi. Ci diggante bi lan moo soppiku? Ñële dem nañu jël Aliou Sall, faxas ko, dugal ko ci dossier bi, nommé ko administrateur, ñu gaawantu signé. Te balaa ci diggante boobu, balaa muy signé, diggante bi ñële di def seen contrat ak truc, Am na ay réclamation yi, entreprise concurrente yi bind nañ réclamation adressé ko ministre des mines et de l'énergie, ne ko ñun ñoo gënoon remplir charte yi te ñu ngi woon ci négociation. Lan moo waral ñu gaawantu dem signer société boo xam ne amul référence yi? Kooku gaawantu moom it dem jaay, am ci xaalis bu dul jeex. Ki mu jaay teguñu ci sax weer ak genn wàll, moom it mu jaay ko Cosmos. Ñuy paasante te duñ ci fay lempo. Lempo giñ ci woon fay sax fayuñu ko ci. Paasante suñu pétrole ci anam goo xam ne ay nit jóge nañ ci am ci ay milliards et milliards te goruñu yattuñu sur le dos du peuple sénégalais. Loolu c'est
Justement, ba fii ñaari parti yi laay dégg, moo tax ma laajte sànq ñetteelu parti bi kii pour arbitrer tout ça.
Waaw, loolu dama
Parce que il faut aussi ñu am Assemblée nationale, justement fa lay dellooti, parce que man du ma ne rek askan wi nañu génn, bu ñu génnee fu ñuy jaar ak lan moo ñu ci mën a fekk. Mais au moins
Xam nga Assemblée nationale.
On n'a pas désigné parmi nous des députés, des ministres, des directeurs généraux et cetera pour que ñu mën a toog di nelaw mbaa ñuy ànd ci yoo xam loraange ci askan wi la.
Mais looloo am léegi Looloo am, mais nag ñun mënuñu dem yor suñu yar dem gis les 100 xaw ma ñaata député yi nga xam ne ñu ngi leen di fay xaalis bu dul jeex, jox leen ay kat-kat te amuñu benn njëriñ ci réew mi, te bañal nañu loolu enseignants yi formé suñuy doom. Mënaluñu leen dara. Mais dañu ne comme bëri na ay possibilités, am na yeneen voie yoo xam ne am na benn collectif citoyen bu nit ñi mettre en place.
Très bien.
Bugguma nag wax seen place wala ma jiitu leen ci mbir mi. Li leer ba leer mooy citoyens yi bëri daje nañu. C'est pas politique. Ku fay dem da nga fay dem ci sa turu citoyen. Citoyen yi bëri daje nañu ne ñun duñu seetaan lii. Dinañu déposer un certain nombre de recours. Dinañu informer l'opinion nationale et internationale. Te suñu objectif mooy 30% yi nekk ci loxo Frank Timis te gaawantuwaat jaay temps yi la 5%, mu dese ko 25%, daf ñu ko war a delloo. Te bëgg nañu it ñi nga xam ne dañoo ñëw après te xamoon ni lii du yoon. Ndax lan moo tax Cosmos bi ñu ñëwee, ñoom américains yi, li tax bi ñu ñëwee ñu ne ñu exiger na Aliou Sall génn ci Petrotim balaa ñoom ñuy jënd? Xam nga lan moo waral lool? Ñu ne ko na génn Timis balaa ñoom ñuy jënd, parce que seen loi américaine bi ñuy wax FCPA dafa araamal loolu. Koo xam ne jege ñaale la ci président de la République wala dañoo bokk seeni parti, dañoo bokk ci gouvernement bi, ñu impliqué leen ci yu mel noonu, ay condamnation yu diis a diis lañ leen di teg suy loolu amee. Moo tax pour continuer loi boobu, moom moo ko wax, moom Aliou Sall, ne dañ ko woo ba mu ñëw Londres, ñu ne ko soo génnul ci société bi ñun duñu jënd. Ko xam nañu loolu du yoon.
Kon duma moo bàyyi volontairement.
Ah, wax na ko ci interview fii ne dañ ko ne nañ na ci génn, moo tax mu génn ci Petrotim. Donc loolu liñ ci bëgg a wax ci gàttal mooy xeex bi dinañ ko xeex fu muy yem Yàlla xam. Mais citoyens yi suñu jëlee xeex bi approprié ko, ñu xam ni suñu newoon delloo nañu 30% yi Sénégal moom ko, wala condamné nañu, justice américaine condamné na société Cosmos wala beneen société à payer 300 millions de dollars. Jëmul ci poosu Ousmane Sonko, demul ci poosu Aliou Guèye, demul ci poosu keneen ak keneen. Ci Sénégal la jëm, ñu delloo ñu suñuy alal, ñu yor ko niñ ko war a yore.
Très bien. Maintenant, pour renforcer xeex bi, il faut renforcer aussi taxawaay ci wàllu génne preuve yi, parce que sénégalais aussi xëy na comme ñun déjà ñu bari ci ñun jàngunu benn ba ca topp mooy que ni ma la ko waxee rek, dafa mel ni mbir yi dafa am daal ñoo xamante ni ca kaw lañ koy defee, ca nit ñi, askan wi ka ca gën a tuuti du am un certain droit de regard sur tout ça. Xaw ma ndax
Pourtant preuve yi, Alaaj Assane, man xam nga affaire pétrole bi def naa ci ñetti conférence de presse, defe naa. Génne naa contrat, génne naa accord d'association, génne naa décret d'approbation. Xam nga loolu munoo am preuve bu weesu loolu. Maintenant nag ñoom seen intérêt mooy brouiller les pistes. Xam nga ñoom tintamarre la ñuy def. Ku nekk génn di mbër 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 mbër. Mais dama ne tey yow soo ko soxla woon, ngoon jox ma sa boîte mail, naa la envoyé li ma la wax nii yëpp. Ak sax document yi nga xam ne ku mel ni Cosmos moom la publier au Congrès américain pour wax li xew diggante moom Timis ak Petrosen. Document yëpp a ngi fi, preuve yaa ngi fi. Mën nañ mën a wax nag ni ko domaine bu technique la, bu ñëpp mënu la xàmmee noonu. Mais loola tax nun bu ñu demee ba coow li bëri, cacophonie bi bëri, ku nekk di mbër mbëri, dañu ne nañu xam nga loo xam ne da ngay dem nga tëju, nga daj tënk loolu yëpp. Bu ko defee kuy laajati preuve mun na dem foofa.
Voilà, très bien. Actualité bi, Ousmane Sonko bokk na ci rassemblement Y'en a marre ëllëg ajuma ci Colobane. D'abord xalaat bi nga ci am ak it ndax di ngeen ca dem yéen Pastef?
Waaw, xalaat bi ma ci am mooy rafetlu ko. Yu mel nii dafa waroon doon lu ordinaire ci démocratie. Mënuñu bind ci suñu constitution droit de rassemblement, droit de marche.
Ku jóg ne damay marche, mu doon benn événement bu extraordinaire, te ñoom yor nguur gi, saa yu leen neexee ñu marche, rassemblement, dóorante ay xeer, def lu leen neex entre ñoom. Donc lii lu ordinaire la. Ma rafetlu ko it parce que li tax, en tout cas li ñuy yéeg leen ni looloo tax ñu bëgg a def marche bi, lu Sénégal yëpp gis la, métit lu ko, jooytu ko. Donc à partir de ce moment, man ñu naan lii mooy motivation Y'en a marre, nii la ñu mel, ne la ñu mel, mbala ma ne ñu ma naw lañu, xamantewu ma ak ñoom, miinantewu ma ak ñoom, musuma gisee ak ñoom ñu toog ci jotaay. Keroog bi ñu ne radié nañu Ousmane Sonko, ñoom laajuñu permission kenn, ñoo njëkk a ñëw. Bokk ci ànd ak syndicat impôt ak syndicat enseignant ak ñeneen ak ñëpp, def seen regroupement, wax ci, xeex ci.
Kon yow da ngay fay bor plus que nga xam.
Déedéet, fay ma bor de, dama ne.
Parce que aussi balaa la nit jógloo war nga xam mooy kan.
Déedéet, léegi li ma bëgg a expliquer foofu, xam nga lu ma ko bëgg a expliquer mooy sénégalais kenn ku ne day toog ci salon du agir. Su amee nit buy agir nag, ñu naan lan moo ne ci suuf ak ku ko jox ak fu mu jëlee nangam nangam. Man je préfère quelqu'un qui agisse pour des causes yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ dëppoo ni lii la ñu jar a agir la, te aw ma firnde benn ci li ñuy wax ni jox nañ ko li, parce que nguur gi mel noonu. Man wax nañ ma fi lu ne, nee nañ am naa ay château kii, ay nangam nangam, ba ma def sama déclaration de patrimoine. Loolu ñoom seen stratégie la, mooy ku jóg wax lu jëpp lu dëppoowul ak ñoom li ñu bëgg a dégg rek. Yow mii Assane Gueye tey soo waxoon ñu sosal la. Lu ne dinañ ko wax. Mais dama ne c'est l'heure d'agir. Képp koo xam ne par rapport ak dérive yi ne ci réew mi te ñëpp teg ci seen bët, dérive autocratique yi, képp ku jóg ni loolu moo tax a jóg, war nañoo mën a ànd ci cause boobu. Donc loolu moo tax ma ne en tout cas nun suñu parti Y'en a marre woowuñu. Yéeg neew ñu on vous invite à la marche. Mais man en tant que citoyen ak ki bépp citoyen bu ma bokkal gis-gis, bu soobee Yàlla danañ dem ci marche boobu, dinañu dem teew fa, parce que expression démocratique kese la, ce n'est rien de plus. Su dee nag nit ñi dañ ne demuñu parce que nguur gi nee na waruñoo marche, wala nit ñi dañ naan demuñu parce que Massamba ak Mademba la, bu boobaa dafa mel ni dañuy cautionner li fi ne. Dañ koy continuer di dooleel. Marche boobu keneen ak keneen mënoon na ko woote. Ku ko munti woote rek. Te li cëslaay bi li tax ñu ne nañu daje, lu ni xel mën a nangu la, mais doxantu ba foofu de manière civilisée. Xeexuñu, saagantewuñu, dóorantewuñu. Délivrer message, dem ñibbi, man gisuma lu ci ay.
Marche civilisée nag moo fi bariwul de. Gars yi fu marche amee rek, après suite ba xam nañ ko.
Su loolu nag état bi la, mooy def provocation, mooy sànni lacrymogène am, moom mooy andi problème yi. Mais su dee rek dañoo bàyyi nit ñi ñu dem daje fi ñuy daje, wax li ñuy wax, dem ñibbi, coow du am.
Ah, laaja ngi ni Ousmane Sonko yàgg sa parti Pastef, ginnaaw révélation yi, lan mooy projet de société bi ngeen ñëwal ngir askan wi? C'est quoi le programme? Parce que quand même gis nañ fi ay yoon yoon Sénégal ñaareelu alternance, buñ ca noppee ku ne xool sa morom, wala ñu naan ah ñun kat dañu waxoon lii, waaye ñun on voit le même système. Naka lañ mën a éviter vraiment yi nga xamante ni mooy daa mel ni daal genre xeetu garab yooyu nga xam ne moom loo ko rey rey day ren ba day des?
Waaw, li ko li firnde bi mooy ñun dañoo defagul alternance. Alternative, ñun alternance la ñuy def. Alternance nit la ñuy def. Te man damay faral di wax ni Sénégal amuñu problème de personne, problème de système la ñu am. Mais Sénégal dafa mel ni dañoo même système bi la ñu bàyyi. Li koy firndeel rek mooy da ngay gis ñoo xam ne depuis 50 ans ñi ngi ci système bi, ànd nañoo ak Senghor, ànd ak Diouf, ànd ak Wade, tey ñu ànd ak Macky. Xam nga jën moom géej goo ko dugal rek géejam la. Donc dafa jot ñu ne dañoo bëgg alternative. Mooy ñun amuñu problème personne, jëlee fi ki nekk ci bopp système bi, tànn keneen ci système bi teg ko fa. Du loolu mooy problème mu Sénégal. Système bi ci boppam ak ni muy fonctionner moom la ñu war a xool. Damay faral di wax ni suñu homme politique yi, les vraies questions sawaruñu ci wax de. Les vraies questions yu gàllankoor suñu Sénégal gi, duñ ci bëri luñ ciy wax. Ma jox ci misaal, su dee ci wàllu suñu digganteeg bitim réew, suñu relation ak institution financière internationale yi, suñu relation ak réew mu mel ni France, nga xam ne tey ñun ñëpp gis nañ di fi xew, te tey la gën a garaaw. Dem nañ fa di signer ay contrat ki di jébbaloog même pétrole bi sax nee nañ annoncé nañ ñu dans des conditions opaques ni Total day ñëw, te Total musul intéressé wu ci pétrole Sénégal. Gëmoon na ni sax fi amul pétrole. Suñu souveraineté monétaire par exemple wala yu demee noonu, Macky Sall ngi ni dem na signer les APE, mais APE bu ñu ko signer, Alaji Assane, boo gën ñu tëj réew mi, def ko benn daayira rek. Mooy suñu filière yëpp dee na, ndax suñu baykat mënul concurrence ak baykatu allemand.
Suñu industriel mënul concurrencer industriel u Italie. Mais moom signé na ko ba pare di encourager les pays de la CEDEAO ñu signé ko. Moo tax ñu ne nun suñu amee majorité assemblée, dañu xam ni kenn du mës a ratifier APE ci Sénégal gi. Donc question fondamentale yooyu. Soo ñëwee mooy li jëm ci bitim réew. Soo ñëwee ci biir réew mi, dafa mel ni li jëm ci yorinu réew mi dafa am benn consensus. Par exemple sur les fonds politiques, Assemblée nationale am na ko, présidence am na ko, waaye kenn du ci wax. Parce que ñoom ñëpp ci lañ daan compee pour mën a jënd électorat wala def lii wala def lii. Te questions yi, c'est des questions qui nous interpellent parce que ça déteint sur la qualité ni ñuy yore réew mi. Li ñuy wax financement des partis politiques. Ñun déposé nañu suñu état financier ni ko yoon waxee. Parce que dafa am loi bu ne parti politique bu ne avant le 31 janvier war nga déposer sa état financier de l'année écoulée. Daaw déposé woon nañ ko, ren ñu déposé ko. Bi ñu reconnaître ba léegi ñu ngi déposé. Bind ministre de l'intérieur ne ko ñun am nañu problème. Wax ñu ñaata parti ñooy déposé seen état financier, parce que état financier bi li loi wax mooy dafa war a permettre ñu xam fan la xaalis bi di jóge, kan moo ko financé ak ndax amul ay intérêt étranger yoo xam ne ñu ngi financé. Mais débat boobu pourquoi duñ ko posé suñ jógee ne parti politique yi bëri na? Te loi bi dafa ne woon parti politique bu respecté wul loolu, toog benn at déposé wu, dañu war a dissoudre parti politique.
Dindi ci li.
Kenn ci ñoom tey mënul layoo fu milliards yi di jóge. Milliards yi ñuy wër di campagne, di séddale, di jox militants yi, di jënd ay base, kenn mënu koo layoo. Moo tax consensus la yooyu yoo xam ne nit ñi duñ ci suux. Donc suñu buggee génn ci situation bi, il faut ñu xam ni alternative la ñu soxla. Mooy système bi ci boppam la ñu war a attaquer. Nee nga 57 ans, xam nga 2019 la ñuy am ñun Sénégal 59 ans. 59 ans nit juddu na ci, jàng ci, màgg ci, liggéey ci ba mu desee ko at pour mu retraité. Su dee sax armée moom retraité na wala yu demee noonu. Sénégal nekk ba léegi fi mu nekk.
Lu bari.
Réew yi ñu tollooloon bi ñuy door, ay Corée du Sud ak yu demee noonu, ñoo ñuy may xaalis tey. Lépp njiit yu bon.
Doy na waar. Ma jeexalee xëy na laaj boo xam ni xam naa ab tooñ lay gën a nuru, wala bu laajee nga daal di ma yóbbu ci yoon ak sa avocat it, mais dañ leen di def sax wax baatu salafiste. Naka ngay jàngatee ñooñu di dem bay dugg ci yooyu nga xam ne aussi mun na indi yeneen ci lépp ci wàllu tuumal gi ne moo am ci arène politique Sénégal? Est-ce que aussi nit ñi waruñu mun a am assez de retenue, muy yéen di ku ci munti ne wàll yi ko séq, que débat bi gën a yéeg daal? Parce que tudd nañ fi sëy jàmbur, tudd nañ fi njabootu jàmbur, tudd nañ fi deret ju nit bokk sax wala, mais loolu quand même ci kër gu ne am nga mbalit nag.
Question bi ban la ci?
Ay salafiste ngeen am déet? Parce que vraiment.
Waaw, loolu moom li ma bëgg a leeral mooy.
Xam nga comme wax dañ koy wodd rek, waaye sëñ Sonko daal.
Moo tax ma laaj la ko, ndax man damay bëgg mbiri leer.
Ndax ay salafiste ngeen am?
Man li ma gëm, damaa bokk ci parti politique. Parti ba lépp nga ca. Lépp, murit, tijaan, xaadar, laayeen, catholique, ñëpp a nga ca. Musuma ne jox leen ma ma jiite parti. Ay nit a ma wóolu ne ma yow la ñu bëgg nga jiite. Li ma gëm mooy am réew, ku nekk am nga sañ-sañu am sa gëm-gëm. Ca kaw nag nga respecté charte yi réew mi tëral. Respecté ku nekk ci gëm-gëmam. Mën a ànd ak ñëpp ci njekk ak rafet ak respect mutuel. Su loolu weesoo nag, réew fu problème amee rek mooy suñu demee ba bëgg a tënk ñëpp ci benn gis-gis, wala benn diine, wala benn tarixa, wala benn kuréel, wala yu demee noonu. Réew mënul doxee noonu. Donc nun sénégalais la ñu juddoo fi, yaroo.
Mais wootewu leen benn yoon yéen, benn yoon bi.
Nun ñan?
Pastef.
Nee naa la Pastef. Soo ñëwee bureau politique Pastef. Bureau politique Pastef ba yëpp, la ca ëpp ci ñu nekk ci bureau ba, ñoom Matar Sène ak ñoom Moustapha Sarré et cetera, li ci ëpp ci bureau ba, ñoom may mën a jéeg yëpp, nee nañu côté Mouride la ñu nekk. Ña ca des am na ci ñuy tijaan, amoon na catholique porte parole. Donc parti bi parti sénégalais yi la. Xeet yëpp a ngi fi ci ethnie. Xeet yëpp a ngi ci diine. Tarixa yëpp a ngi ci. Kenn ku nekk ak la ngay dund. Ci cadre ñu bokk li ñu bokk muy réew mi.
Très bien.
Moom rek a ñu ñoral.
Ngëm-ngëm gi daal ëpp naa dugal ci jongante bi, nañ bàyyi di yenn débat yooyu daal.
Pour man Pour man am na sax fuñ ko mun a xoolee.
C'est un peu sensible.
Ndax loola tax yenn yi dangereux. Ndax li ma gëm mooy ni ñu yoree réew mi fi mu toll nii, danger bu rëy ngi ci. Ndax suñu moytul rek dinañu boole sénégalais yi entre ñoom, wala yenn ñenn ñi, yenn ethnie wala yenn xeet yi ak ña ca des. Te loolu réew kenn du ko yoree noonu. Réew suñ la ko joxee da ngay njaboote ñëpp. Ku fi nekk rek ak xam na ko fekk fi mu ne.
Très bien.
Li mu gëm amul solo.
Jërëjëf Ousmane Sonko, RFM a ngi lay gërëm baax di la sant.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon seen émission Yoon week Ousmane Sonko, njiital Pastef. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Samba dogata